للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرا وإني أحمد.
Bismillah. Kon yi sëñ bi andi fii, sëñ bi nga xamante ni bokk na ci gën a dijj ci xéewal yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xéewal yi ni yonent bi andil sëñ bi bokk na ci la ca gën a dijj. Moo tax sëñ bi suñ boroom teel nañoo wax ne wa ma aatikum rasulu faxuzuhu, lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ngeen ko jàpp bu baax. Loolee ca sëñ bi ci la bokk. Xam nga comme noonu mu ko waxee ca xadis boobu ñuy jéem a leerale njàngale mi, ku suñ boroom nam ma ci moom aw yiw dana ko déggloo diine te dana ko sax njariñi diine mu jariñoo ko. Lii dégg diine la bokk, lii ci njariñi diine yi am solo lool te ëpp sàggane ci la bokk. Moo tax mu ne wayeeta akkadu dana feddaliku fii shahri ramadaana ci weeru koor almuxaafazatu sàmmonte ala salaatil jamaati ci julli mbooloo. Julli mbooloo taamu nañ ko ci waxtu wu ne, waaye weeru koor a ca raw. Wa xuduuri majlisi zikri ak teewe jotaayu zikar. Nee na teewe jotaayu zikar taamu nañ ko ci waxtu wu ne, waaye weeru koor a ci raw. Naa day mel ni ñun moom mbokki taalibe yi am nañ ci tawfeex bu baax. Sunu kilifa gu baax gi fi nekk, yal na Yàlla gën a guddal fanam, gën a wéral ay cëram, gën koo fonkloo nit ñi. Waaw, ndax gis ngeen ko moom ci jotaayu zikar lay yendu. Ba tey bokk na ci jotaayu zikar mooy noonu ko lu mel ni sunu kuréel boobu al muassasatul Wafa ne def ay leeral, daf ay jàngale ci weeru koor wi, ñoo ko jëkk a sos ci yoon wi. Waaw, ñu bari roy leen ci. Waaw, ñu ko waaw Jumaay Tuubaa ji roy leen ci, kër Sëñ Basiiru, jàkk yu bare bare bari. Waaw, loolu lépp ci zikkar la bokk. Waaw, ak lépp luñ fay waxtaane rek ci zikkar la bokk. Mu ne wa xudur majlis sikri ak teewe jotaay sikkar, wa birrul walidayni ak defanteeg njëkk say waajur, bil xidmati ci liggéeyal lahuma ñeel leen ñoom ñaar. Nee na bokk na ci gën a feddali ko itam mooy gën a góorgóorlu ci rafetal sa diggante say waajur ci liggéeyal leen. Liggéeyal gi nag in kaana neen nekk ndéem dañoo nekk ñoom ñaar xëyee ni di dund, fekkee si ñaari waajur yaa ngi dund, na nga leen di liggéeyal ci jamono ju ne, waaye nag na nga yokk liggéey ba ci weeru koor. Wa bi du'a yi ak ci di leen ñaanal njéggal ak yërmande ki leer la xumaa ñeel leen ñoom ñaar in maata ndem dañoo faatu. Su fekkee dundatuñ nag nga di leen ñaanal te ñaanee nga yokkee ko ci weeru koor, di leen ñaanal njéggal ak yërmande ki dolli ku leer su fekkee daal dundatuñ. Waaw, kon sëñ bi mi ngi fàttali gën a góorgóorlu ci waajur yi ci waxtu wu ne, waaye nag ñu gën koo dolli ci weeru koor. Buñ dee dund ngay wut seen bànneex ak lépp loo xamante ni dana tax rek nga am seen ngërëm. Bu fekkee nekkatuñ fi nag, leen daan ñaanal nga gën koo yokk. Sëñ bi nee na is ngir kulla man képp koo xam ne kullu man is ngir kullu man képp koo xam ne xadara teewe na majlisan ab jotaay min majalisi sikri ci jotaayu sikri fi zahri ramadan ci weeru koor, kataba dana bind allahu Yàlla, kataba kon bind rek allahu Yàlla tabaraka wa taala loxoo ñeel ko bi kulli xadamin ci bépp ndëggu xibaadata sanatin jaamu Yàlla ak at. Nee na képp ku dem teewe jotaay bu ñuy tudde Yàlla, mooy jotaay yooyu ñu yëkkatee xasaayid wala yi nga xam ne borom xam-xam yi ñëw ci waxtaan ci jàkka yi, dem teewe ji ko, dana jóge bu ci nekk dana la ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak at. Wa yàkkun te dana nekk yawmal xiyaamate ci bis penc Taxta zillil arsi, ci ren keruk aras, ma saydina Muhammad, ànd ak sunu sang Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Te bu ëllëgee bu ñëpp soxla ker, ker jafe lool, waaw, day nekk ci wetu yonent bi ci ker aras googee. Bu kullu man, képp koo xam ne daawama saxal na alal jamaati, ci mbooloo, fi ramadaan, ci ramadaan, en taaxu kon jox ko allahu Yàlla tabaraka wa taala bi kulli rakkatin, ci bépp rakka, madinatan, ab dëkk bu rëy, min noorin, ci leer. Nee na képp ku góorgóorlu ci weeru koor, sàmmonte rek di julli ca mbooloo ma, nee na rakka bu mu julli rek suñ boroom dana ko ca jox dëkk bu mag foofee ci àjjana, dëkk boo xamante ni dëkkub leer lay doon. Wa man barra, ku rafetal, walidayhi, diggam ak ñaari waajuram, bi maa ci la nga xam ne tanaalu dana ko am yeddoxoo loxoom, nadara kon xool allahu Yàlla taala kawe na ilay jëm ci moom bi rafatin, ci ñeewante, wa rahmatin, ak yërmande. Nee na koo xamante ni la nga am ci sa loxo, sàkk nga ci dara jëme ko ci say waajur, sun borom dalay daal di xool bëti ñeewante ak yërmande. Wa yakun, te dana nekk, rasulullahi, yonente bi Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kafi lahoo, di ko wattu. Nee na te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy garanté.
للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغرا وإني